شعيب وصالح. لا إله إلا الله. تقينا رد الدارين من كل وحلة. لا إله إلا الله. ومن آل بيت المصطفى جمع شملنا. لا إله إلا الله. بأصحابه كل جداد المهيبة. لا إله إلا الله. بأقمار بدر يا إلهي وسيدي. لا إله إلا الله. وبالملأ الأعلى شفا كل أمتي. لا إله إلا الله. إلهي يا مولاي بالأرض والسماء. لا إله إلا الله. وما حوات فلتشفنا كل علة. لا إله إلا الله. لك الخلق يا مولاي والأمر كله. لا إله إلا الله. ولا تكل أمري لغيرك دحرتي. لا إله إلا الله. مشارب أهل القدرتين لتسقنا. لا إله إلا الله. أذل بحجاب القلب مع كل حسوة. لا إله إلا الله. يا ربي لا إله إلا الله. ربي لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. ربي لا إله إلا Yàlla kenn nga bi la ilaha illa Allah. La ilaha illa. Nañu jaamu Yàlla bi la ilaha illa Allah. La ilaha illa. Nañu wéetal Yàlla bi la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. إلهي بقرب العارفين إمامنا. لا إله إلا الله. شيخ رجائي وخوسي للإله وسيلتي. لا إله إلا الله. إلهي بقرب العارفين إمامنا. لا إله إلا الله. شيخ رجائي وغوثي للإله وسيلتي. لا إله إلا الله.
Màggal Sidi Ahmad Sama ya Rasulallah, ya Habiballah, ya Rasulallah, ya jara màggal. Ana Tijaani, ya Rasulallah, ya Rasulallah, ya Rasulallah, ya Rasulallah. Eh waay, yaa jara màggal sanga baa Madina, ya Rasulallah, maga Madina, Madinatu Munawwara, ya Rasulallah, yaa jara màggal. Yàlla na ngeen fa dem. Ya Rasulallah, ya Rasulallah, Ya Rasulallah, ya Rasulallah, yaa jara màggal. Def leen ni ma way. Yaa leen gën, yaa leen man, yaa leen raw, sama yonent, ya Rasulallah, yaa jara màggal. Nu mu tudd? Mamadou Lamine, yaa jara màggal, yaa jara tantal. Ana waa Lansar, waa Lansar, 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 yéen lay béggal, yaa jara màggal, yaa jara tantal. Wax leen ke tëdd ca Madina ay ca. Ya Rasulallah, yaa jara màggal, sang baa nga Madina, waa waa waa. Ya Rasulallah, yaa jara. Sidi Ahmad samaam Mam Maodo, yaa nu xamal yonent. Ya Rasulallah, yaa jara màggal. Mam Maodo, yaa fi xewal gàmmu, ku fi gàmmu ci yow la ko gise. Ya Rasulallah, yaa jara màggal. Si guddi jote ma way ya Rasulallah, laylatul xadre ngoog, yaa jara màggal. Guddi gee gën julli, ya Rasulallah, moo gën junni weer, yaa jara màggal. Bay bay doon de bëggoon naa nga fekke ma way la, ya Rasulallah. Sama baay ba dem na ni, yaa jara màggal, ya Rasulallah.
Moo tax jàng yi neex. Yàlla na ko Yàlla dolli wér. Damaa gis léegi Abdou, gisuma baayam, ma ne sant Yàlla rek. Bi Baay Mbay doon de daan gàmmu fii ci jumaay Njaxate ba 7 heures. Keroog mag ñi sarax nañ ko juróom-ñaari cawal yi, te booba cawal yi sëriñ bi 10,005 lay jar. Ku dul noobul doo ko sol. Buy rogalaat nag ba doomam wuutu ko, bu déwénee Yàlla na ko tal man ko ci barke sëñ Babacar. Sëriñ bi ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la balu àq, di nuyu sëriñ Habib, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla dolli sutura yëpp. Nuyu suñu wayjur imam Pape Madiop Diène. Tey nag dañuy tënk lépp ndax dañoo am gan gu rëy, muy suñu kilifa di suñu lépp, waaye ñëw sagal ay njabootam, sagal ay bokki taalibeem. La waaja waxoon nag ne ba muy dem ca làmb ja ñuy signé contrat yu mbër mi daanu, ñu génn, mu ne ko lu may bàkku, contrat bi daanu na kay te bëreeguñu, jaru ko. Kon si suñu xel dal na, dañuy jox alxaaji Pape Faye, président fédération bi.
Ñu di ko def, mu ni damaa bëgg a organiser benn leelatu xadar Tiwaawan. Ñu ne ko papa, ñun dañuy def leelatu xadar som te El Hadj Doudou Ndiaye di ko def. Mu ne dama leen di ñaan ngeen avancé ko, boo léegi ngeen ñëw sama leelatu xadara. Ñu ne ko incha Allah rabbi may nañ la ko. Tey jii mu doomam ñëw di ko présider, sunu mbokk mu baax ma El Hadj Idriss Diop moo daan taxaw fii def ko, mu am ngànt, Sidi Ahmed remplacé ko fi. Yal na Yàlla dolli barke. Ah, nun amuñu kàddu. Abiba ngi fi, su waxee waxal fédération bi yëpp, su jëfee jëfal fédération bi yëpp. Nun li nu sant mooy liggéey, te sunu mag ñu baax ñii ñu booleel di El Hadji Malick Fall. Ah, nu ngi nuyu suñu kilifa tamit El Hadji Idrissa Gaye bu maam Khalifa Gaye, nu ngi koy nuyu, ñu ngi koy ziar, ndax ñoom la ñu mag ñi booleel. Yal na leen fi Yàlla doon lay bàyyi.
Jàmm ndax lu dul jeex amul, waaye yàkkamti wuñu mu jeex, ndax li ñu ci am ci mbaaxam ak ci ay ngëneelam Manaafi yeeg mazaaya yeeg maratib yi ci nekk, mënuñu ko am ci lu dul weer wii. Kon ubbi bi mën na ñàkk, ndax Chérif Sidi Ahmed Sy Al Amin toog toogaayu Cheikh Seydil Abdil Aziz Al Amin radiyallahu taala anhu, nga xam ne lii lépp liggéeyu Serigne Abdoul Aziz la. Lu ci nit di def ci ñun, nañ ko ko gërëme, nañ ko ko delloo, nañ ko ko sante. Ñu nuyu Alxaaji Duudu Njaay, seedeel la yiwam, ndonte yaa ñu ko gën a xam, mbaaxam yaa ñu ko gën a xam, am kilifaam yaa ñu ko gën a xam, waaye da cay neexit ñi mu dëkkal waxaat la ko. Président Alxaaji Pape Ahmadou Faye, ñu seedeel la ne sang piir la, ku yiw, ku yaru, ku jàpp njàmburam, ku am kilifa, ku baax. Ak Alxaaji Pape Babacar Sow ak ñi ñu àndal, ñoom Xaaji Kàbbu ba ci Alxaaji Sëriñ Omar Baabu mii ak ñi ñu àndal ñépp rek. Nuyu wax la, nuyu tamit jigéen ñu tedd ñi nga xam ne say soppey baay lañu, ñu ngi nii toog di soppey Al Amin. Bu ñu tuddewul woon seen bopp soppey Al Amin ci làmmiñ it, seen xol Al Amin moo ci nekk. Kon tabaarakallahu, ñu jox leen seen gëdd ak seen cër, ndax rafetal nañ fii. Alxaaji ma yoro mi ci sa wet, ñu nuyu ko bu baax, mu jotoon ñu nuyoo monsieur le gouverneur de la région de Thiès. Nuyu Serigne Malick Fall, suñu nijaay Serigne Malick Fall, bi ñuy nekk EFI moo ñu yoroon, tabaarakallahu. Nuyu Serigne Cheikh Ahmed Tijani Mbay, suñu rakk, suñu xarit, suñu soppe, ak ñi mu àndal ñépp nag, tabaarakallah. Ñaanal nag Alxaaji Duudu, Yàlla may ko adda yaqiin, waaw, adda yaqiin, 170 ans yu ànd ak wér, ndax dafa war a wér ci suñu waxin ñun nit, waaye ñaan la ci Yàlla, Yàlla na wér, Yàlla na gudd fan. Sëriñ bi mooy Sëriñ Sidi Ahmed Sy, di suñu doomu bàjjan Ayda Kan, way juram bu jigéen. Dafa fekk mag ñi buñ daan wax ci kii waxtaan, dañ lay wax waajuram, wax la njàngam. Sëriñ Sidi Ahmed, way juram di bàjjan Ayda Kan, waxtu bi ñu nekk daan naa toog ci kër gi, pam mbër ne ma bu leen tëj bunt bi, dafa am ku fiy ñëw. Mu woo ma ne ma bu oto bi agsee wax ma, su ma ubbee muy bàjjan Ayda. Mu dëyoog moom la muy dëyoog moom ba 3 heures mu génnaat, ndax càmmiñam la woon. Mu wax ñu ci moom it lu bari. Bi ñuy nekk ndaw, boo demee génn néegu Sëriñ Abdou, daan nga fekk soxna su tedd sa bàjjan Ayda toog tàllal tànkam. Néegam moo daan jàllukaayu ñépp. Benn néeg ay ati ati at, kuy romb romb ko, mu toog fa liggéey ko, muñ ko fa ba tey jii tey. Kooku mooy bàjjan Ayda ci gàttal, ku jàpp njàmburam, ku màndu, ku xam li ko fa indi, ku liggéeyal Sëriñ Abdul Aziz Al Amin. Léeg-léeg sama yaay ne ma seetee goo ko ba léegi, mu ne ma bu ko gisee ne ko man de li ma naqari Habib moom Moustapha ak Sidi rek, waaye man duma ko gis, moom daal Moustapha ak Sidi rek ñooy ay mbokkam. Waaw, journée daara ji bis, wallaay day xuloo ndeysaan.
Naa ku ca góorgóorlu profitoo ca ba Yàlla defal la li muy fayee ki ko dundal, tabaarakallaahu, mën ngaa bañate sonn. Ñu tuddee ko laylatul qadr, muy la nuit du destin. Ñu ni at al qadar nag dafa am Fu ko Yàlla di verser, fa ko Yàlla di sotti, téere la bu ñu tuddee al imaam. Wa kullu shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubiin. Ñu ni imaam boobu, lu fa Yàlla versé rek dog na, ndax yi ñoo fi nekk: almaqadir ak at taqadir. Bu Yàlla jëlee mbir ci almaqadir, te mooy les grands destins, ma ngi koy sotti ci benn ndab lu ñuy wax al imaam. Moo tax mag ñi, ku ci Yàlla baaxee sa bët tegu ci al imaam, nga sañ a dogu. Waaw, ku sa bët tegu ci kitaabul imaam, loo waxati rek mën nga cee dogu, ndax xam nga ne Yàlla da koy def. Moo waraloon nga dégg ñu ni la nitu Yàlla sàngam ba muy ñaan nàngam, jëfandiku na jëfandiku wunu ku gëm ni ñaan gi day nangu. Waaw, fala budda min shakwa ilallahi kurbati. Waaw, wóor ko ni du fi jóge te aajoom fajuwul. Moo tax Cheikh Alxaaji Malik wax loolu. Yonent bi moo ko digle: udu llah wa antum muqinuuna bil ijaba. Waaye wóolu gi nag, bu la Yàlla baaxewul sa bët tege foofu, loo wóolu wóolu it, di nga dese dara, di nga dese dara ci dut, di nga dese dara ci sikk. Waaye laylatul qadri nag mooy guddi googu nga xam ni ci la ñuy dajale mbooleem yi aju ci maqaadiir yi. Mag ñi di dagaan nag pour xam la ca ne, parce que ku xas xam la ca ne, yow daanaka dootoo sonn. Waaw, bu ko Yàlla jëleegul nag ci taqaadiir yi, yóbbu ko ci maqaadiir yi, foofa nag la tendance yi di tàmbali. Xam nga yéen léeg-léeg ngeen dégg benn information, ñu génne ko ci internet bi, information bi boo ko vérifié gis ni ndekete dara du ci dëgg. Nga fekk na tendance yi la. Waaye am na foo xam ne nag bu officiel buñ ko fa génnee, nga ne ah, information bi wóor na. Looloo waral Iblis, Yàlla dogalee mu am jataayam boobook suñu boroom te Yàlla rëbb ko, li muy nekk nekk saay-saay, musul woon xam ni Yàlla denc na secret boobu. Waaw, ndax bu ko xamoon rekk dara dootul baax, waaye suñu boroom nëbb ko ko nag. Waaw, moo tax shayatinul jinn dañ daan wax ni bu ñu demaan di déglu ji li Yàlla di jëlee ci kitaabu taqaadir di ko fa génnee, te ñoom xamaguñ fu ñu koy yóbbu, bu ñu ci jotee ay information rek commencé koo véhiculer. Waaw, moo tax fausse information yàgg na ci àdduna. Waaw, ne ngeen koy xamee léegi ci internet bi, fake news yeeg yeneen yeeg yeneen, loolu yàgg na ci àdduna. Waaw, ci loolu it la xërëmkat yeeg buxaabakat yi daan wéeru. Waaw, léeg-léeg nga ñëw ñu takkal la benn mbir, de déglu ci sa biir bi, bu dee jigéen ju wérul nga, ñu siggi ni laa yow dey góor ngay am. Ah, bu tombee nag Yàlla baax na, waaye bu tombewul nag nga xam ni kii li muy wax dara du ci dëgg. Waaw, léeg-léeg ñu xool la, xool jëkkër, xool jabar, seen diggante ni laa moytul. Waaw, ñaareel nag lu ci ëpp ay nax la, jigéen ñi xam nañ ko. Waaw, léeg-léeg nga ñëw ci seetkat wala maamën mu ni la ndaw su xaw a xeereer te jàpp ñuul te amee bët, Nekk ci seen kër. Waaw, kër gu ne am na loolu di am déet. Kër goo dem rek am na ku xeereer, jàpp ñuul, amee bët, ñu ne la moytu ko. Yow na ngay def koo gis rek mu xeereer nga moytu. Waaw, di nga dem ba moytu koo waru la moytu sax. Waaye fekk na ñooñu ñooy liggéeyee noonu, parce que Yàlla nëbb na leen xaqiiqa. Waaw, li ñuy def yépp dafay génn cadre xaqiiqa. Lu dul keroog, keroog, keroog bi Yàlla dee, ba Yàlla bindee leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que Yàlla nëbb na Iblis ñëwu yonent bi ba keroog bi mu ko dugalee ci Sayyidatuna Amina. Loolu la seen maam Cheikh Al Hadji Malick nettali ci Xilaas, wax ni: laylal arubati xalla durru fi rajabin summa al munaadi yunaadi.
ليل العروبة حل در في رجب ثم المنادي ينادي مسمع الفهم.
Daanu gàngiri. Nee na benn yoon laa mës a say. Nee na benn yoon laa mës a jàq. Nee na benn yoon laa mës a gëlëm. Nee na benn yoon laa mës a tiit. Nee na benn yoon laa mës a yuuxu. Nee na benn yoon laa mës a mer. Nee na dootuma ko def ba ba may delluwaat ci sama borom. Keroog bi yonent bi, leeru yonent bi duggee ci Sayyidatuna Amina, keroog dafa daanu gàngiri moom Iblis. Moom la Cheikh Alxaaji Malik nettali. Tax mu ni: wa anna ranna lainul xabbu yaxduruhu junuuduhu wa huwa ri'didun min assadami. Waaw, kii yuuxu di tëb di dal di xalangu, kooku nuñ ko tuddee? Kii say di tëb di dal mooy ku daanu gàngiri. Woote woo assemblée, la mu leen doon wax mooy: yal na ngeen alku, yal na ngeen toskare. Tey ci guddi gi kat jot naa information boo xam ni li ko wundu mooy am na lu Yàlla wàcce, su pexe muccee Yàlla dootul lakk kenn, muy Sayyiduna Muhammad. Ndax wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Mu ni te man nag sama mission mooy fexe Yàlla lakk ñépp. La tax xamul ñëwu yonent bi bokk na ci mooy kitaabul maqadir, ndax Yàlla da koy nëbb te da koy protéger. Ni mu koy protéger mooy fa mu ko denc, muy al imam. Imam boobu mooy protéger secret yi nga xam ni Yàlla bëggul seytaane teg ci bët, parce que bu ci tegee bët yàq ko. Looloo waraloon bi yonent bi laataa ñëw, mbooleem luy jinne, mbooleem luy rab, mbooleem luy shayatinul insi, mënoo woon a accéder ci information bi. Xam nga tey ba ci suñu jamono yi, ci wàllu état, di nga gis benn information wala benn mbir ñu ne la classé secret, secret défense. Moom la Yàlla def ci dossier yooyu, moom la classé secret défense. Wa man yastami al aana yajid lahu, fa man yastami al aana yajid lahu shihaban rasadan. Ku jege si rek am na benn missile boo xam ni balaa ngaa dugal sa nopp mu sànni la ko. Waaw, bu dee ci wàllu données yi, gis ngeen ni am na données yoo xam ne nañ koy protéger ëpp na, ndax dinañ ko protéger ci façon boo xam ni ñiy jàng wàllu hacker di def ay dugal ay virus, bu nu ñëwee ba jub ko duñ ci mën a dugg. Waaw, ñiy jàng wàllu informatique xam nañ li may wax. Waaw, léeg-léeg nga bëgg benn fichier wala benn document, nga laal ko, ñu ne la document bi dañ ko protéger. Nga jéem lu ne, waaw, di nga ci def lu ne. Am na ñoo xam ne danañ dem jëri ay débrideur pour ñu décoder ko, mën koo génne, décortiquer ko, la cay fichier ñu génne ko, la cay PDF ñu génne ko, la cay vidéo ñu génne ko. Waaye yii document yonent bi nga xam ni dafa concerné yonent bi, suñu boroom da koo def secret défense. Loolu moo tax bi mu génnee rek mu bett Iblis. Moo tax man leen Iblis wax na ni keroog la daanu rab say. Benn yoon it la mës a tiit, mooy keroog bi nga xamee ni suñu boroom lànkal na ko li mu bëggoon, ndax dafa ñëw seet si Sayyiduna Muusa, ni ko: "Yow day laa dégg ñu ne yaay kalimullahi." Sayyiduna Muusa ni ko: "Waaw." Mu ne ko: "Comme yow yaay kalimullahi nag, dama lay yóbbante ci sa boroom." Mu ni ko: "Loo may yóbbante?" Mu ni ko: "Dama bëgg nga dox sama digganteeg moom, ndax bi ma ko moyeeg léegi mu dàq ma ca xadaraam, kenn mësta dox sama digganteeg moom. Ma bëggoon nga dox ci tànku jàmm." Ndeysaan, Seydina Muusa dem gis boroomam, waxanteeg moom, wax ko kàddu yi nga xam ni moom la ko Iblis yóbbante. Suñu boroom ni ko: "Man dey Iblis defuma dara, dama ko ni na sujjootal aadama rek mu lànk. Bis bu nangoo sujjootal aadama rek, bu ñëwee ma jubóog moom." Seydina Moussa ñëw, Iblis ni ko: "Ndax wax nga ak sa boroom?" Mu ni ko: "Waaw." Mu ni ko: "Lu mu la wax?" Mu ni ko: "Nee na dara boolewu leen, bis boo sujjootalee aadama rek ngeen juboo." Mu ni ko: "Sa boroom bëggul nu juboo." Moussa ni ko: "Lu tax?" Mu ni ko: "Parce que koo xam ne bi ngay dund laa la lànkaloon sujjóot, doo dee ba sa yéex fënëx, may dem ci sa bàmmeel di fa sujjóot. Loolu man ëpp naa ko, man seytaane." Gis nga rëy moo lay def noonu. Ah, Moussa ni ko: "Ah, man de loolu rek la ma Yàlla wax. Nee na daal boo bëggee ngeen juboo yéen ñaar, demal nga sujjootal aadama." Mu ne ko: "Kon nag, waaye yow sax dox nga ci jàmm, danaa la sant, gërëm la, digal la." Nee na keroog bi ko suñu boroom lànkalee loolu, nee na moom la ci la mës a jàq. Nee na benn yoon it la mës a yuuxu. Benn yoon it la mës a tiit. Mu ni yoon bi mu tiit, nee na mooy keroog bi ko suñu boroom nee demal nga seeti yonent bi. Ndax boroom bi dafa yónni malaaka ci moom ni ko: "Waxal Iblis nee ko fu mu mën a nekk tey, balaa tëdd ci lal na fekki Muhammad, te su demee lu ko Muhammad laaj na ko ci tontu." Muy wër di laajte yonent bi ci Madina, bañ ni ko mi ngi ci benn kër ci waa Lansaar yi. Mu dem ca buntu kër ga fëgg. Bi mu ñëwee fëgg, suñu boroom ka ubbi bunt ba dafa yem ci benn waay ju ñàng. Waaw, ku ñàng, boroom bopp bu rëy. Ñu ni ñetti karaw yi sikkim ñoo ne ca sikkim ba. Bët yi dafa vertical. Ñu ni gémmiñ gi mel ni gémmiñu ñay. Nee na ki ko ubbil xool ko, dafa xool kanam gi xam ni kii du nit. Mu dem ci yonent bi ni ko: "Am na kuy fëgg de." Yonent bi ni ko: "Laaj ko kan la." Mu ñëw laaj ko, mu ni ko: "Man la Iblis." Waa ji ñëw ni yonent bi: "Iblis de nee na mooy fëgg." Seydina Omar ni ko: "Bàyyil ma rey ko, ndax kii li ñu dal yépp moo nu ko teg. Ñëw gi nu ñëw ci àdduna ak coono yi ñu nekk yépp moo ñu ko teg.
Wax ko yonent bi, yonent bi ni ko mënoo koo rey, ndax Yàlla nee na ko innaka minal munzarin, bokk nga ci ñi may négandiku ba ëllëg. Ndeysaan. Waaye yonent bi ni ko bàyyi ko mu ñëw, ndax xëy na mu wax ñu lu nuy jariñ ak lu nuy wan fu nuy mën a teg sunu tànk ba moytu yi mu ñuy def. Bi mu yegsee xool yonent bi, daf ko ni sama coobare indiwu ma, Yàllaa ma sànni benn malaaka mu ni ma sa boroom nee na nga dem wuy ji léegi Muhammad, te na nga dëggu ci li nga koy tontu. Soo dëgguwul ci li nga koy tontu, ca fa nga toog Yàlla dana yebal benn malaaka mu écrasé la. Te Iblis li muy saay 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 xam na kan mooy Yàlla, xam na kàttanu Yàlla. Mu ne ko moo tax ma ñëw taxaw ci sa wet, déglu nag nga laaj ma loo ma laaj ma tontu la. Li ko yonent bi njëkk a laaj mooy kan nga gën a bañ ci ñi Yàlla bind? Mu ne ko yow. Matul eggale, xam nga ni yow laa gën a bañ, ndax yow yaay rahmatan lil aalamina, yaay buntu yërmande ñeel jaam yi, te man nag bugguma Yàlla yërëm jaam yi, dama bëgg ñëpp ànd ak man dem safara. Ah, moom soxor na di bëgg ñëpp dem safara. Nee na keroog la mësa jàq. Nee na benn yoon dik la mësa yuuxu ba ñëpp dégg baatam, ndax naqar wi mu am. Xam nga kañ la mësa, kañ la yuuxu? Keroog bi nga xamee ni Yàlla wanele na ko ak Seyduna Abdul Qadir al Jaylaani, nitu Yàlla bu mag di sultaanul awliya. Ndax Iblis day wër nitu Yàlla yi pour toog ak ñoom, ndax bëgg na occasion bu mu am ci dévier leen rek mu def ko. Moo tax nitu Yàlla bu mag bu ne Iblis ñaan na la rendez-vous, ba ci Seydil Hadji Malick. Dinañ ci ñëw. Iblis ñaan na rendez-vous Seydil Hadji Malick. Waaw, bi mu demee ci Abdul Qadir Jaylaani, dafa toog ak moom ni ko may sa boroom, ndax pexe la ko bëggoon a tëralal. Ne ko may sa boroom. Abdul Qadir Jaylaani ni ko ubuud yaa laayin, sori ma yow ku ñu rëbb ki rek. Mu yuuxu, ndax yaakaaroon na ni mëne na ko ci pexe ba bu ko waxee ni ko may sa boroom mu gëm ko. Bi mu yuuxoo nag la laaj Abdul Qadir Jaylaani ni ko waaw, noo def ba xam ni man la? Ne Abdul Qadir Jaylaani tontu ko ni ko leer gi nga ma wan ni ma mooy sama boroom, leer gi xam naa fi mu tàmbalee, xam naa fi mu yam.